Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Góor gi Cheikh Sidi Mokhtar Mbaye dugg si na tey, war a leeral li xew ci Sénégal actuellement. Mbokk yi, dëkk bi yëngu na, dëkk bi jaxasoo na. Sa Thiès ak Reug Reug, gis ngeen histoire bu metti ba am ba tax seen signature ba mujjul am. Mais tey, est-ce que ñoom ñaar am na ci kuy daanu ak kuy daan? Danañ ko laaj góor gi. Ousmane Sonko, am na beneen xale bu génnaat wax ne moom moo doon maase Sonko. Am ñu ne est-ce que gënta dugal Sonko? Am ñu ne xale ba mi ngi risqué viom. Danañ ko dugg tamit andi ci ay leeral. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, danañ waxtaanee njariñ. Góor gi borom xam-xam la, góor gi ñaankatu Yàlla. Gis nga te yaramam daa tàng. Gis nga jaas ji lay jël noonu di ko dóor boppam, te mbokk yi du dagg. Jaas ji ñëw na. Mbokk yi, xam-xam am na. La ilaha illallah. Sëñ baa ngi gor boppam.
Ak socc wi lii di.
Xam nga lii ñi ko ñemee def bëriwul. Sëñ Seex bi, bala ngaa toog, li nga def nii lan la ak dugg si bi lu ko waral?
Waaw, lii mooy tul nga xam ne maam ña buñ daan xaree ji, su sa yaram dëgërut, ñemewoo jiitu. Am na ñu ma dégg ñuy wax naan laqad jaakum rasulu min anfusikum azizun harisun alaykum ma anittum bil muminina raufur rahimun wa fa in tawalaw fa qul hasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu rabbul arshil azim. Loolu dañ ko joxoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu si daan faji xaajo. Waaye bii du moom de. Dégg.
Waaw.
Nit ñi bëri nañ, mais Yàlla dafa wutale. Yàlla dafa wutale. Bi mu bindee doomu aadama yi, dafa xam lu mu wutale si doomu aadama yi, bani aadama. Wala xad karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil bari wal bahri wa rasaxnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alal kasiirin mimman xalaqnaa tafdilan. Yàlla bind doomu aadama yi, waaye daf leen wutale.
Dëgg la.
Mu dellu teg sa na inna akramakum indallaahi atqaakum. Ci gën si yéen xamu leen ko, man Yàlla may xam. Kon na nit ñi joxante cër, dégg.
Surtout loolu.
Dégg, dama bëgg Sénégal ñëpp di joxante cër.
La ilaha illallah. Yow, dëkk bi kenn du ko dëbbu ta nga ne fi.
Xalaatuñ ko.
Wallaay ndeysaan.
Ku ko bëgg a def rek mooy ne yow xamal ne da ngay ñibbi laabisina fiya ak xaaban.
Allahu akbar.
Ku bëgg a ñibbi laabisina fiya ak xaaban mooy sóoru jëmm ji nii.
Yow kenn yabu la.
Ñëpp xam nañ ma. Alaay dégg, ku ma xamul fi yombul. Réew mi yëpp ma xam.
Waaw.
Lii ma wax la nii léegi, lii ndomba yi bëri nañ, mais nañ def.
Lii ñu ko ñëpp bëriwul.
Ku téye sa ndomba. Alaaj ma doon dóoral nii. Na jaasi ji dal.
Allahu akbar.
Lii moo wér. Waaye nekk fii di tappale naan sama ndomba, sama ndomba, qu'est-ce qu'il y a? Lu foo yow foo rañaan? Yow 8 heures si guddi rek buñ la woon Sumbujum doo dem.
La ilaha illallah.
Sëriñ dafay yore jikko kàkkataar. Sëriñ dëgg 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 dafay yor jikko kàkkataar, alaaji dégg.
Sëñ bi, boo ñëwee ci kër gi, mën naa ne kër gi këru alxuraan la. Kër gi boo xoolee lal beeg, couloir yeeg, bâtiment yeeg, ci kaw ak ci suuf yëpp am mbind nga fi fekk ak ay ngeer ak ay sunguf ak garab. Dama lay bàyyi nga toog, bu ko defee ñu yaatal li xew ci dëkk bi, parce que Reug Reug Sa Thiès, lamb ji am na tension bu garaaw bu ci nekk boo xamante ni tey war nañoo yeewi Sénégalais yi. Mais politiciens yi tamit am na wax joo xamante ni tey war nga koo wax jëmee ko ci ñoom. Est-ce que Sonko wala Macky Sall, kan moo ciy gagné dëkk bi 2024? Mais balaa boobu, Cheikh Sidi Mokhtar Mbaye, tey gis naa la fi nga teg fi sunguf soo xamante ni sunguf su ñuul kukku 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 kukku. Sëñ bi, sunguf si maa ngi koy soog a gis ci kër sëriñ, dem naa fu ne nag.
Asalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Alaaji dégg, tey nuyoo bi du gudd.
Sëñ bi, sa yaram tàng na, da nga foqati micro bi ci man.
Ba xëpp ba xëpp. Nuyoo bi du gudd ndax damaa gëj a wax. Alaaji dégg.
Waaw.
Réew mi du yàqu de. Te kenn du yàq réew mi.
Gars yi neen dañ koy dëbb de.
Mukkul hadina réew mii.
Réew mi kenn du ko soble.
Kenn du ko caxa caxatee mukk, du xam. Réew mi ne ñëpp dal. Seydi Mokhtar Mbaye borom salaam salaam. Fekk mu ngi dund. Vivant, fekk maa ngi koy def di vivant man. Réew mi du jaxasoo. Incha allahu rabbi, réew mi du jaxasoo. Dafa xam lu ñu maam ñi bayee woon, maam ñi. Mag ñi dañ fee baxoon cosaan. Cosaan yooyu jogut fi. Ba ilaa yoomi diini du fi mos a jog. Kon nañ respecté doomu aadama yi, ñu xam ne réew mi ñëpp ko war a taxawoo, mais kenn warut wax luy yàq réew mi wala luy defar réew mi, luy yàq réew mi wala loo xam ne da ngay indi jax-jaxal xol yi doomu aadama yi, ñu naan fan la ak naka la. Réew mi daal lu koy defar, na si ñëpp taxaw, ñëpp ànd ak yow. Képp koo xam ne da ngaa sol dàll woo xam ne safaan la, Yàlla buñ la xam.
Cheikh bi, sa sunguf si.
Waaw.
Maa ngi koy soog a gis ci kër sëriñ.
Waaw, sunguf si kasaalika na ma la ko wax naa ko, sunguf si mooy sunguf soo xam ne gis ngeen ko. Wëral de que sëriñ si bëri na de, waaye doo fi gis sunguf si de. Sunguf si, képp ku ko sangoo tënga say noon.
Waaw. La ilaha illallah.
Doomu aadama dootul man si yow dara.
Sunguf si.
Sunguf si.
Sëñ bi, lii faa nga yëkkati ko Sénégal yi xam.
Sunguf saa ngi nii, sunguf si man wax naa la alaaj ma doon alaaj dégg, man samay sunguf Saalum la damay wuti. Danaa la woon garab yi ñu ko doon wutee yëpp ci biir, danaa la woon yëpp. Man damay dem di wuti ji, duuma koo xam ne damay jël ay sunguf rek. Dem na sunguf combien, ça c'est combien, non non non, sunguf si ñaata, soxlawuma loolu. Ça c'est combien, déedéet, man maay dem uti samay garab. Moo tax ma ne la intasir xalil danga may may ma ut samay garab, parce que man liggéey dama koy jox àq. Bugguma client bi yaakaar ma ba pare yaakaaram di dajjeeku. Looloo tax man samay sunguf yi nga gis, sunguf yaa ngi ndomb baa ngi nii, ñëpp xam nañ ko. 70 mbir nag lay defer lay def. Du gaaw bu ne 10 mbir la. Munuñ koo wax si lii boo ko xoolee mooy sunguf. Gis nga sunguf yaa ngi nii, benn bu si ne am na lu muy jëriñ. Jëkkët mu ngi nii, sunguf yaa ngi nii, benn bu ne am na lu muy jëriñ. Bii pour hémorroïde la. Képp koo xam ne da ngaa am hémorroïde, xutal sunguf bi. Képp koo xam ne da ngaa bëgg kattan, xutal sunguf bi. Képp koo xam ne da ngaa bëgg, da ngaa am problème mu wàllu maanaam xam-xam, xubeef, Xalal, xutal sunguf bi.
maanaam alal.
Mu ngi nii, soo ko sangoo xalal dana la dikkal yeminan wa simaalan.
La ilaha illallah.
Waaw, sunguf dañ koo xam di ko xut, du doo xam ne mu ngi, sunguf yaa ngi nii. Gis nga takk yi ngay gis yëpp ay mbir la yoo xam ne ki nga xam ne dafa guddi dafay tiit tiit yu métti, na jël sangu si, du ko defati bay laa yoomi dini. Ki nga xam ne jigéen joo xam ne nii da ngaa të am doom, boo sëyee ba pare sax, wax dëgg Yàlla, sa kii day sa mbir mi day génnaat tout de suite. Ñaan ñëwal rek nga sangu si yi nga naan si, incha Allah rabbi da nga wax mus, da nga wax Mamadou kaay wala nga ne Faatumatu Saara kaay, incha Allahu rabbi doom dana la nuyu si. Sunguf yi daal amul lu fi luñ fi tuddul rek, waaye lu ne ngi fi. Waaw, lu ne ngi fi, lu waay bëgg rek mu ngi fi, waaw.
Cheikh Sidi Mokhtar Mbaye, tey ñu waxtaanee xam-xam bi nga xamante ni moom mooy xam-xamu ramli. Ramli nag boo ko tuddee xel yëpp dem ci cosaan, waaye xel yi dem ci suñu mbokki pël yi.
Pël Haalpulaar yi.
Nga ne ma suuf lu ne laa ci def, suuf lu ne laa ci gis.
Ramle mu ngi fii la ko mag ñi daan seetee. Booba nag war a xam moo jafe woon këyit, booba lii yombutoon. Moo tax boo ñëwaan fekk góor gi mu toog, nga ne ko damay seetlu, mu jàngal ñu seet boobu jox ñu ko. Boo ne ko damay seetlu, day fàkk si suuf si ba mu rafet, mu daal di def bisimilah, tomb tomb wàccee muy jur, muy tomb di wàccee di wàccee muy jur, di tomb di wàccee muy jur. Bu paree wax la sa xaajo. Mu jàngal ñu ko nag.
Waaw.
Dégg 94 laa wax de, 94 ba bis Yàlla tey bii maa ngi def ñaan.
La ilaha illallah.
94, 95 ba léegi maa ngi def ñaan.
Allahu akbar.
Kon ñaan du loo xam ne dama see dugg bees, wax naa ko di ko waxati. Su la tombalee wàccee la, li mu lay wax dara du dëñ. Man mii di wax ak yow ka saali ko dégg, su ma la tombalee alaaj dégg, su ma la tombalee léegi rek.
Waaw.
Dégg. Dégg xale yi jigéen ñi rang nañ.
Rang nañ fañ.
Si dégg.
La ilaha illallah.
Dégg.
La ilaha illallah.
Dégg xale yi topp nañ la de.
Waaye bàyyi li ngay xooy.
Toppuñ la ndànk sax, wallahi toppuñ la ndànk xale yi.
Waaw.
Xale yi bare nañ sa côté de.
Xale yi man lañ bëgg nag.
Ah, ñu ngi lay wër de.
La ilaha illallah. Quel âge? De 7 Wala 14 ans wala ñi, parce que am na ñoom ñu ngi may jiiñ mineur yi.
Non, dégg dégg. Non, dégg dégg li ma gis yow nii.
Non, faa ma seetal sama bopp.
Alhamdulilah, sant Yàlla, nañ bàyyi. Xam naa ne daal li njëkk a feeñ moom.
Waaw.
Xale jigéen ñi bari nañ sa côté, ñu ngi la topp lool.
Alhamdulilah.
Li feeñ alaaji dégg.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Benn, ñaar, ñett nga xool fii.
Waaw.
Wàcceewaat mu taxaw.
Waaw.
Jong ma ji taxaw sa pegg nii.
Waaw.
Am na si koo xam ne de ni mu la laxasoo ëpp na.
La ilaha illallah. Xam naa ki ngay wax.
Xam nga ko de.
Xam naa ki ngay wax.
Tegal palaat bi ne.
Mbokk yi, Kii du seetantu, kii borom xam-xam la.
dégg alaaj dégg. Ku bëgg a seet rek xooñu. Loo bëgg sa ëwal ba sa àqir, maanaam sa njëlbeen ba sa mujj.
Waaw.
Boo bëggee ñu leeralal la ko si ramle.
La ilaha illallah.
Si suuf si yii. Dégg dama dellu si cosaan, dama bàyyi sax affaire kayit yi. Alaaj dégg ji lii di nopp.
Waaw.
Yaa ngi gis nooba ngi nii de.
Wallaay ndeysaan.
Boole góor ak jigéen ñu bëggante.
Loolu li ma la wax de, baat baa ngi nii sëñ bi, bët bu set ba ma wala loo xam ne nii mosoo koo gis ba ngay dégg ba ngay tourné ba bis Yàlla tey bi alaaj ma doon xoolal fii mu ngi nii, gis nga.
Waaw.
Suba nag bu kenn pirate de. Nañ ma fi bàyyi rek de. Gis nga ko. Yaa mu ngi, gis nga. Gis nga. Dégg ku ko man ak kiy jéem duñ bokk mukk la àddina. Ki man ak kiy jéem mënuñoo bokk. Dégg fii kuñ fi dugal, billaahi wallaahi tallaahi, dee moo lay génnee foofa.
La ilaha illallah.
Dañ lay jàpp si jàg génnee la kër ga, mais doo génn kër ga, muy góor muy jigéen. Jigéen ju fi ñëw ñi téye la sa jëkkër, sa jëkkër yaa koy rob. Góor gu fi ñëw ñi téye la sa jabar, jabar ja yaa koy rob. Yàlla bu jabar ja nekk sax koo xam ne tànk ba dafa bar, maanaam tànk bi dafa ratax lool, ndaw siy wër rek ñëwal fii. Alaay dégg fii buñ fi dugalee jigéen, baatab déedéet jeex na seen diggante, dootul xamante ba ilaa yawmi diini. Waaw rek muy nobbu wér, mu ngi nii.
Sëñ bi, dégg naa coow lu mu rëy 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 mën nga koo fay.
Coow bu lu mu rëy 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 dañ koy fay. Andi ñu bëy bëy.
Bëy.
Waaw. Gémmiñu bëy la ñuy liggéey, li ñuy liggéey def ko ci coow bi, insha allahu rabbi coow booba doom aadama dootu ko tuddati ba illaa yawmi diini. Mu ngi nii. Yaa maa ni.
Waaw.
Mu ngi nii. Yaa maa ni ho tere nañ ko waxate wax ji doo ko dégg ba illaa yawmi diini. Fekk béy wa jogul na mbee, wax ji kenn du ko yëkkateeti. Mu ngi nii baatab yaa maane suñ ko liggéeyee luñ koy liggéey def ko niñ koy war a defee, dugal ko ci gémmiñu béy bi, rendi béy wi, gas bopp ba sul ko. Wax jooja ba ilaa yawmi diini doomu aadama dootu ko tudd. Ku ko tudd ñu tàggee la.
Allahu akbar.
Mu ngi nii baatab yaa maane ho lim la nag xadat la, fii la ñuy yem. Dégg li ixtilaafil xawaamili daaxilan aw lasan bi fii la nekk. Damaa bëgg micro bi ñu ngi koy dékk. Buñ ne la xisaaba sa tur nga xisaab sa tur. Lillaahi wa rasuuli, balaa ngay yëkkati benn baat nañ la ihraab loo sa tur ba pare. Boo ne Muxtaar Mbay, Seydi Muxtaar Mbay, ihraab ko da nga koy toj ba pare doo ko wax, ñu xam ne yow borom xam-xam nga.
Waaw.
Waaw, bu ñu waxee xadat rek ñu ne waaw xadat nañ ko, tur ba laam ba 30 la, mim ba 40 la, siin ba 300 la, loolu dafa yomb. Da ngay bind, da ngay ihraab sa tur ba pare. Boo ihraabee sa tur bañ xam ne yow mi jàng nga, nga doog a yëkkati kàddu. Dégg réew mi yàqu na, yàqu na.
Li xew Sénégal actuellement kenn xamul lan la, mais sungufu néew kàttan bi bëgg naa ñu duggaat ci, parce que jamono ji ñii sëy te mënuñoo satisfaire seen jabar yi bëri na. Te loolee yaakaar naa àq la yor jigéen te bu guddi jotee boo nee prix bi rek dipp.
Waaw, xam nga dégg sungufu néew kàttan bi mu ngi fi. Nii nag cosaan la, il faut ngeen may ma, mbir la, gàllaaj la. Loo fi gis rek am na lu tax. Loo gis am na lu tax.
Suñu bàyyi nga ne mag buur la.
Mag kay dafa yàgg ak Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Mag dafa xam lu xale xamut.
Dëgg la.
Moo tax mag jara bàyyi xel. Gis nga ko.
Parasol bi looñ ci mën a tojal?
Mbir la. Dégg dama koy côté ba beneen yoon.
Déet Sëñ bi xoolal. Cofal.
Ah dégg gis nga ana socc bi ma sexoon sànq, maa ngi sexoon aci socc soy. Gis nga lii.
Waaw.
Lii nga sex ni ku nekk bëgg a nekk buur.
Dëgg la.
Buur.
Waaw.
Na la lii tiim.
Lay ndeysaan.
Waxuma nga jëndi palasoor de. Sama bos.
Sa bos.
Na la tiim. Jëlal socc bi, jëlal socc si ma téye, socc su ndaw si. Jël ko rek nga téye palasoor gi nga xool. Képp ku bëgg a dugg pale.
Waaw.
Jël li fa defal, jël si palasoor bi, wala nga nekk président, wala nga nekk ministre, wala nga nekk nangam. Buur yow daal bëgg ngaa kowe.
Wàllum falu.
Wàllum fallu. Jëlal palasoor bi, lu ko féetee kaw?
Dara.
Ku ko mën a féetee kaw?
Dara.
Mu ngi.
La ilaha illallah.
Wàllu falte.
Waaw.
Dañ see taxaw dégg mu ngi karaw a ngi nii.
Waaw, gis naa fi karaw.
Mu ngi nii, karaw gaa ngi nii.
Karaw lan la?
Dégg lii karaw la, karaw tubaab la, karaw nangam la, karaw yiñ fi boole mënuñ ko lim. Ay karaw la. Lii daal képp ku bëgg a falu bu subaana bu ko kenn def, mu ngi.
Dëgg la.
Buur daal nga bëgg a doon. Mu ngi. Seetal seetal kilifa yëpp, kilifa yëpp palasoor da leen di tiim. Ana kilifa gu fi génn te palasoor du la tiim? Kon nag mbir la. Foofu la ñuy yem, duñ ko wax mu duñ ko décortiquer lépp mu set.
Sëñ bi, gis naa fi tamit kër gi ay reen, reen yu bëree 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 bëri ñu takk ko.
Waaw.
Reen yi ci lan lay dox?
Ren yi moom la, mu ngi nii, moom laa njëkk naan xatt kattan la, kattan. Waaw, takk baa ngi nii. Takk bi bii, benn takk bi. Defal si bidon bi rek di naan. Biir bu métti. Maanaam biir bu gonflé. Wala biir boo xam ne dafay am air di pour ngay ngelawal ngelaw boo xam ne doo ko tey. Nga saar yooyu yëpp da koy dindi ba mu set wecc, raxas ko. Bu dee jigéen la, boo koy utiliser da ngay am doom. Dafay raxas bépp pat bu nekk si sa bi si sa awra ba mu set wecc. Da koy raxas ba mu set wecc wecc wecc, yaa ngi koy gis. Dara dootu fa nekkati. Day set wecc. Moom defal nii rek di naan, moom amul benn problème. Maanaam defal nii di naan, boo demee ba safatu dara rek nga sànni. Da nga koy topp rek ba mu yàbbi, defal ko comme ndoxam naan nii rek. Heure boo maree rek naanal. Raxasal ba mu set rek nga def si bidon bi rek, boo maree rek naanal. Waaw, sungu fa moom tim mu ngi si, sungu fa mu ngi fi. Bu la sunguf sa gën a lee tim ñu jox la sunguf sa. Wax la ni nga koy war a defee tim moom itam, da nga koy tàngal ndox ba mu baax rek nga sotti ko sax. Bàyyi ko ba mu xam ne sedd na, nga wut seggukaay segg ko ba mu set rek nga di naan ndox ma comme ni nga koy naanee rek. Sunguf fa mu ngi fi, ren yaa ngi nii. Ren yi képp koo xam ne da dégg lii, képp ku ko utiliser, sa jabar dana la sori de. Sa jabar du la ñeme mukk, dootu la ciibatooti mukk.
Allahu akbar.
Sa soxna dootu la ciibatu ba illaa yawmi diini, gannaaw yaa ngi naan ren yi. Sa soxna dootu la ciibatu.
Allahu akbar.
Mukk.
La ilaha illallah.
Sa soxna.
Waaw.
Kii duma ko jox borom benn jabar. Kii ku koy jël na xam ñeent wala ñett. Mais benn soxna kese nga jël lii. Soxna sa du bu fanaanee ñaari guddi daw. Du fa yendooti, dootu fa nekk di da nga ko heure bu ne da bu tëdd jotee mu daw mu daw. Mu ngi nii, déggoo la mu la SVR rek. Mosal rek nga xool.
Mooy ren gi nii.
Mooy ren yii nii, ay ren yi ren la, 14 ren la. Benn bokkut ak morom ma.
Leer na.
Boo ko jëlee nga dugal ko si bidon bi ba mu yàbbi rek ngay naan rek, yow del naan rek, bu demee ba safatu dara rek sànni, loolu rek la.
Sëñ bi, Sonko, affaire coowam ak Adji Sarr, dem nañ ba jàpp ne fàtte nañ ko. Ñu naan Sonko ak Mame Mbaye Niang, am benn xale bu jigéen bu génnaat def greffage blondé, génn wax wax joo xamante ni am na ñu ne dafa gën a dugal Sonko, am ñu ne xale ba est-ce que risqué wul vie am moment bi mu génnee.
Waaw, xam nga nag ray dégg. Réew mi.
Waaw.
Réew mi maanaam penku be xarfu bi daal daf ñu tax. Waaye li ñuy wax nit ñi.
Waaw.
Li ñuy wax doomu aadama yëpp. Nañ def ndànk si politique bi. Di des fii ak politique fii ak élection yi dafa yàgg. Te benn mbir rek moo ñuy fal, muy carte d'identité bi kese. Na ko ñëpp xuti téye ko. Li may bañ, ñi ne diw lañ bëgg a fal, ñi ko war a fal amuñu kayit, amuñu carte d'identité. Bu élection jotee, maire yi ak paa yi ñooy waaxu dem sa bureau ya, jël ndox, jël da capp sa daxaja woote. Réew mi yëngatu yëngatu yi dana bëri.
Waaw.
Na ko ñëpp bàyyi xel. Ku xeboo na fagaru. Réew mi du sedd gudde. Ku foog ne réew mi dana sedd, seddagut. Ñu ngi nas pexe yoo xam ne nii nañ ñëpp defi ñaan. Gis nga gaynde dawul dafa dañ ne jàmbaar dawul dafa wuti doole. Pexe yii may gis si réew mi, buñ si jogut teelut a jóg. Réew mi nag wax naa la dafa naqaree waxee, ndax da ngay wax rek ma Samba wala ma Demba naan waaji nii waaja naa waaja nii waaja naa, affaire bi indi ay yeneen. Mais dañ koy dagaan mag ñi bu ñu gisaan safaan ñu ne lii ma jagut, dañ koy teel a jóg. Ñu gaaw kurkur yi def ko wax jeexem fa. Dégg ndox muy maanaam luy yàq war a dugg ci kër gi, da ngay gaaw xoddeeku ba nga lakkaleegut. Mais soo toogee bay lakkale nga bëgg a xoddeeku, c'est trop tard. Li ñuy wax ci réew mi daal, xam na ñu yaakaar ne ñoom dugg nañ pale ba pare, mais duggaguñ. Xam na ñoo xam ne yaakaar nañ ne sax nañ pale, saxaguñ. Réew mi liñ ci gis ki war a dugg pale.
Waaw.
Dégg na ko Sénégalais yëpp bàyyi xel. Am na ku fëgg bunt bi de. Waaw, am na ku fëgg bunt bi, maa la wax lii.
Kan moo fëgg?
Non, jaragul leeral, nañ ko bàyyi ba sa kanam. Am na ku fëgg bunt bi.
Waaw.
Li nit ñëpp foog mën naa bañ a am. Li nit ñëpp foog yaakaar ne lii mooy am, mën naa bañ a am de. Na ñëpp def attention de. Pale bii.
Waaw.
Ñu koy xëccoo bëri na te ñëpp génnaguñ. Li may wax doomu aadama yi rek, Ba ni aadama yi ñun ñëpp ñu def ndànk. Mën nañoo oote jàmm, àndoo si jàmm, rafetoo si jàmm ba élection yi taxaw, ñuy taxawal suñuy élection, ku gañee dugg biir palais. Jarul xeexoo, jarul xuloo, jarul ŋaayoo, jarul xëccoo. Nguur nag kenn du ko xam si lu yomb. C'est pas facile. Non, dama nekk naa président si kaw lan dama yombale rek. Ah déedéet, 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 il faut nga booxante parce que mbiru booxante la. Waaye nag na ñëpp di def doucement. Waaw, li ñuy digal Sonko, ah, na wut ñaan su ko mënee. Waaw, na wut ñaan bu baax a baax a baax a baax si yaramam. Waaw, na wut ñaan, taxawaayam dafa xaw a jéng. Na wut ñaan bu baax. Waaw.
Sëñ bi, tey boo xoolee yow xam nga làmb te yàgg nga ci làmb. Diggante Reug Reug ak Sa Thiès, am na ñu ne làmb jooju nit mën na entraîner ba andi doole ju bëri, ñu naq ko daan ko ci mystique. Làmb ji dafa mel ni mystique bëri na ci de, parce que signature bi yàqu tamit.
Waa dégg, ñu nuyu client yëpp rek, waa Sénégal, waa biir réew, waa bitim réew, Amérique, France, Italie, samay client, toutes les personnes bu ñuy déglu rek. Si xaw si ëwalu kàllaam bi lañ ko waroon defee, mais ñu nuyu leen, nuyu waa Afrique tout. Reug Reug Sa Thiès, ku wax tarxis. Reug Reug Sa Thiès, képp ku xam làmb xam ne ku wax rek da nga tarxis. Ñoom ñaar ñëpp nañ wut ñaan. Ñaari morom lañ de, ñaar lañ yoo xam ne mënoo wax ni fii ak teet la. Ñoom ñaar ku fii ak teet, xam nga fii ak teet?
Moo xam.
Waaw, dégg xamoo fii ak teet de.
De xanaa du bi nekk ci 5 wala 2 dërëm wala 30.
Non, bii dafay nekk côté bii, nekk si côté bii.
Mooy fii ak teet.
Boo ko windeelee nag, boo buy wàcc doo ko mën a gaaw, doo ko.
Mooy pièce rek, mooy ne ci pièce yi.
Mu ko tànd la rek. Ñoom ñaar kenn ku ne mun naa daan morom mi.
La ilaha illallah.
Ku ne na uti ñaan. Dégg ñun xam nañ ne luy samp loo xam ne mu ngi jël dañ koy wëlbati. Mu ngi nii. Lii kuñ si fas, jigéen juñ si fas wala góor guñ si fas, mu ngi nii fii. Xànc gi kuñ si fas, bu soobee Yàlla say saddi dootu yëngatu.
Allahu akbar.
Mu ngi nii. Maa ngi ko wuti woon ba Saalum. Kuñ si fas xeew laa wax, xeew. Karaj nii. Da nga dégg combat bi mën naa jeex, nga toog 6 mois yoo xam ne wala 7 mois yoo xam ne doo seeti sa soxna.
La ilaha illallah.
Sadit yëpp ay fasu. Na combat bi dem ba des dernière minute rek. Bu arbitre war a defee pipe. Bu ma jonk ne fas lii. Sadit amul benn sadit buy yëngatu, benn sadit buy réactionné si mbër moomu. Mbër mi ma fi fas. Benn saditam dootu do fonctionné. Dañ koy defar nag, dañuy samp mbër tim 7 ans. 7 at gën na ngay ut ak kur. Indi ñu ko, ñu liggéey ko, sampal la ko, nga gas ko sul 7 at yoo xam ne da nga bëree ba bëree sa gannaaw du laal suuf. Waaw, kenn du la daan. Dañuy samp mbër samp. Dégg ancien gloire yi xam nañ ma de. Réew mi amul kuy takk ngemb ku laalu sama cin. Te mbër mu weddi na ma woo. Mbër mu weddi wax ji ma wax na ma xoo téléphone. Man ancien gloire yi laa daan jëflante.
Mag ña.
Mag ña.
Lay ndeysaan.
Waaw, ku mel ni Mohamed Ali daf fiy ñëw.
ña daan bëri ba tekk seen làmb.
Numéro ma nga jeexee 11. Du ma parler. Ñi nga xam ne dañ daan ñëw sama néeg bii daan am ndam. Dañ fee ba. Man ancien gloire laa daan jëflante. Mbër na am ancien gloire bu nekk si gannaawam. Ancien gloire mooy téye mbër parce que màggatam mbër moo xam secret. Waaye boo arbitre soufflé amoo kenn koo yaakaar ku dul benn waaye boo xam ne xamul sax fu tànk war a dugg. Kooku lu mu lay conseillé ba ngay am ndam. Waaw.
Sëñ bi, ndomba gi.
Ndomba gi muy tul goo xam ne wax naa la ko, mu ngi jaasi jaa ngi nii, tul baa ngi nii, sama yaram, sama kii bi day métti, gis nga deretal bi dafa métti. Ndomba gi képp ku ko takk.
Waaw.
Dafa ànd ak kumre. Bugguma ko si woon a wax. Ndomba gi ku ko takk da nga mucc si ayu àddina. Ndomba gi ku ko takk police du am soxla si yow. Ndomba gi ku ko takk musiba buy am da ngay ñëw ñu ne la lii moo fi xewoon, wala nga dem ñu ne lii moo fi xew. Waxuma la aar sa bopp, waaye koñ bi nga nekk sax da nga koy aar, waxuma la kër gi nga dëkk for. Muy ndomb gi. Waaw.
Cheikh Sidi Mokhtar Mbaye, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, li may tàggatoo di ko wax askan wi rek ne ñu ngi fi ñu nekkoon di ñaan. Di ñaanal réew mi.
Mbaye, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi ak lan ngay wax tamit li nga xamante ni mosoo ko def, ñu gis nga def ko tey, mooy bind sa miir bi taf ko?
Waaw, lii alaaj dëgg bu ñu ko defee mooy baabu salaam. Mooy ne jàmm rek laa soxla si réew mi.
La ilaaha illallaah. Bëggoo réew mi tàkk.
Mukk. Lépp loo xam ne mën nañ koo def ba réew mi am jàmm, dañ koy def, muy baabu salaam, ñu teg si Seydi Muxtaar Mbay borom salaam salaam.
Salaam salaam.
Jàmm rek.
Jàmm rek. Képp ku ngeen dégg muy xoote jàmm, maay saabixuuna bi, maa jiitu. Wa saabixuuna saabixuuna ulaayika muqarrabuuna fi jannati na'iim, sulatun minal awwalin wa qalilun minal aaxiriina ala sururin mawduunatin muttakiina alayha mutaqaabiliina yatuufu alayha wildaanun muxalladuuna bi akwaabin wa abaariqin wa ka'sin min ma'iinin laa yasuduuna anhaa wa laa yunzifuuna wa faakihatin mimmaa yattakhayyaruuna wa lahmi tayrin mimmaa yashtahuuna wa huurun iinun ka amsaali lu'lu'il maknuun jazaa'an bimaa kaanuu ya'maluuna laa yasma'uuna fiihaa laghwan wa laa ta'siiman illaa qiilan salaaman salaaman ba moo nekk nii.
Kon jàmm ji nekk nii.
Dégg réew mi jàmm dana fi am bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi, jàmm dana fi am.
Cheikh Sidi Muxtaar Mbay, borom salaam salaam. Sëriñ bi, tey boo xoolee li nga waxtaanee am na solo, te li nga tàggatoo yaakaar naa njariñ kese la. Tollu nga foo xamante ni ci Sénégal bëri na tey ñuy yëngu ci lasraar di ñaan muy nangu. Ñii yaa leen jàngal, ñii yaa leen xamal lan mooy am mbind, ñii ginnaaw Yàlla yaa tax ñuy faj aajo muy faju. Ñaata sëriñ nga formé sa kër gi te ñu bokk ci sëriñ si dàq ñaan ci réew mi? Yaakaar naa loolu tamit jaamu Yàlla la.
Bëri na lool, Alaaji dégg, mënuñ koo xadat, mënuñ koo lim. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Léeg-léeg ma toog, nit dugalal ma xaalis na ma man la diw sàngam, ma ne ko, mu ne ma diw man la diw, maa yaa at sàngam wala weer sàngam wala nangam maa jaaroon, yaa ma wonoon lii ak lii, Yàlla def na maa ngi am barke si li may liggéey ji, maa la jox hadiya boobu. Loolu alaaj dégg duñ ko bàyyi di wax. Muy sunguf, muy ren, muy noob, muy fay wax, muy jigéen joo xam ne dafa taxaw mënta am doom, muy ku bëgg a falu, moo xam ministre nga, moo xam président nga, moo xam député nga, muy mbërëm làmb, muy képp koo xam ne yaa ngi xam xayaatu àddina, ñëwal seet si ñu. Ma xaala duniyaa rek, lépp lu duniyaa di laajte rek, loo xam ne da nga nekk ci duniyaa di ko laajte rek, ñëwal fii. Boo ñëwee taxaw ñu fajal la loola. Képp koo xam ne yaa ngi am soxla, soxla boo xam ne daf la jaxase, maanaam yaa ngi koy wut mu tëla lool, muy wàllu këyit, ki nekk bitim réew, ki nekk France, Italie, Amérique, toutes les personnes bu ñuy déglu, fu waaye mën a nekk jaxasoo nañu au téléphone. Ala dégg wax naa ko si seet, ñu seetal la lépp loo bëgg gis. Muy ramle bee juróom-ñaari façon seet laa la wax, moom laay seetee. Damay seet si ndox, di seet si kaamil Alxuraan, di seet si kurus, di seet si bët, di seet, di seet, di seet, di seet. Fu ma du seetee dégg amut. Te foo ñu wooyee ñu seetal la say mbir. Ñu ngi nuyu Sénégal tout, di nuyu Gambie, sama mbokki Gambia yi, di nuyu waa Amérique, waa Italie, parce que dégg man mënuma lim, ndax ñi may woo téléphone di ma diis xaajo, mënuma taxaw di ko lim. Boo gisee ma yéex a def nii, gëj a def, dama bëgg su ma nit ki su ma defee vidéo, nit ñi yaakaar ma, ma libéré ñëpp seeni bagage ba pare. Parce que su ma defee defaat defaat defaat, du ma xam, du ma xàmmee client yi, du ma leen mën a yeewi. Su boobaa mbir mi day jaxasoo. Client bugguma mu toog ne waa ji dama ko yónnee sama xaalis. Man képp ku ma xoo téléphone jotoo ma, su ma ñëwee gis sa appel, man maa lay woowaat directement, du ma xaar. Man soo ma woowee jotoo ma rek, man su ma ñëwee dama lay woowaat, laaj la yow la kan ak lan mooy sa ité. Bugguma client yi di ma tànqam lu maanaam naan ma an sama bagage, an sama lii, an sama laa. Ba ma dara liggéey ba bis Yàlla tey bii, nanguwuma benn client ne ma an samay mbir.
Leer na sëñ bi.
Nanguwuma loolu, alaaj dégg.
Jërëjëf Cheikh Sidi Mokhtar Mbaye, borom salaam salaam. Dégg ngeen waxtaan wu am solo yu mu waxtaan tey, muy kilifa goo xamante ni li mu xam ci làmb, xam ko ci dëkk bi, xam ko ci politique, bëri na. Borom xam-xam la, te dañuy wax naan kii mag ñi ñoo ko jàngal, moo tax ndaw ñi ñu bëree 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 bëri ci moom mii la ñuy jàngee. Cheikh Sidi Mokhtar, gis ngeen bind mi nga xamante ni mooy kër gi. Kër gi boo fi ñëwee, foo teg sa tànk mën nañ ne alxuraan la, foo teg sa tànk mën nañ ne li nga xamante ni moom mooy secret la ak liy faj aajoy jaam ñi. Numéro téléphone yaa nga noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.